Dikkati naa gaa yaa ngay tal politique bi, suñuy ndawi talu ñu leen lu dul defar seen ëllëg ci Sénégal goo xam ni daanaka yaakaar amatu fi. Turbine yéene kaay naan maan ñaar ci gaal yoo xam ne ay Sénégalais la yeb ba fees, di ay màngaan kat bàyyeekoo fii ci réew mi, daal dinañu yegg foofee nga xam ni mooy Espagne. Lu toll ci 173 ci màngaankat la ñu daal di toll, ñu def la ñu duppee immigration irrégulière. Yéene kaayub des média bi naan man boo taxawee toogal, soo toogee jàppandul, te boo jàppandoo dina fekk mu dëgër ko ci. Ma xamal la ni ci weeru sàttumbar bii dong kese, lu toll ci 4000 ci doomu réewum Sénégal daal dinañuy yegg foofee ca Espagne. Xale yi daw coono gi ci réew mi, xiif gi ci réew mi, mar gi ci réew mi, violence gi ci réew mi, fitna geeg waxante lu ñaaw geeg jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ci réew mi, ñàkkub koppar gi ci réew mi, ñàkkum xëy gi ci réew mi. Xale yaa ngi daw seen bakken ngay des ci géej gi, ñenn ñaa ngay àgg terewul ña ngay dem Espagne rek. Yéene kaayib des média bi naan maan waxtu woowu fii ci réew mi, Abdourahmane Balde mi nga xam ne moom lan fal yees yàggul ca Lonase, ma ngay fas yéene lañ bët nag ay mbooti Lat Diop, gannaaw bi nga xam ne jébbalante na lénga yàgg Lat Diop. Yéene kaay bi naan maan Abdourahmane Balde day ma ngi ca tànkuk Lat Diop. Waxtu woowu man ne la nguurug Sénégal ma ngi ca tànk candidat yi, lu fa jaar xanaa parrainage, ña ngi ca campagne de collecte ba nag, ñu war a door nag la nga xam ne mooy jéggi siraat gu njëkk ngir candidat yi. Moom Direction générale des élections am ñu mu jox fiche de parrainage, am ñoo xam ne jébbalu leen ko. Moom Laas Badiane naan Direction générale des élections amu ca sañ-sañ, amul genn dogal gu muy jël ci genn candidat. Moom kay candidat bu ñëw na ko jox. Conseil constitutionnel ci boppam moo war a taxaw nag ne candidat yow yaay bokk, yow doo bokk. Waaye DGE bu demee ba koy def, yaa problème ci réew mi. Docteur Babacar Diop daal dina xam nga ni manque d'organisation moo ci am, te li am ñaaw na lool. Libération yéen kaay naan man moom Ousmane Sonko day gannaaw ba mu demee di jël fiche am, mandataire am moom Ousmane Sonko dañu ne ko bul fi laal, bul fi jege, duñ la jox. Ousmane Sonko ne ab recours ci boppam la ñuy daal di def. Ayib Daffé bi nga xam ne moom moo di mandataire bu Ousmane Sonko ne lii bot di compter la ci wàllu élection. Dafa mel ni daal ci réew mi dañoo ber Ousmane Sonko, waaye waa Pastef ma ni la ay màggatum jinne leen ci réew mi. Gannaaw ba ñu lànkalee Ousmane Sonko mu jël fiche am, Bassirou Diomaye Faye léegi candidat la, Birame Souleye Diop candidat la, Guy Marius Sagna candidat la. Ñoom ci boppam dem nañu en tant que candidat, yoon may leen ko ñuy sénégalais, ñu dem jël seeni fiche parrainage. Léegi nag lan cay jublu ak njombaxtal la lan lay doon? Loolee ma ne la ab lañ cu Pastef la. Yónni nañu Amadou Ba, yónni Moussa Diédhiou, yónni Kandiak François Senghor ngir ñu doon ñoom seeni mandataire. Ma ne la ku am fiche, ñoom ñett ñi am nañ fiche, ku amul fiche it ñoom ñett am nañ fiche. Léegi nag seen fiche ñu xool la ñuy collecté ci parrainage fan la jëm ak ku doon candidat Pastef. L'Enquête ko di naan leen attention de, parrainage bii daal moom mooy ndëgg sërëx goo xam ne ku ne nag mën na caa suux à tout moment. Walf Quotidien ne ma en tout cas bu doon football la, jàpp leen ni Pastef moom dañoo daal di dribbler nguur gi ba maar day taali. Gars yi daal di signaler président Macky Sall gauche, daal di jàdd droite. Laas naan man Direction générale des élections dàq na Ousmane Sonko ci élection yi. L'info yéene kaay naan kon élection yi ci boppam moo tàmbali laataa waxtoom. Libération naan leen sama wax ja du deñ. Ma ne la gars yi Ousmane Sonko yi dey dañoo dox ak président Macky Sall indo jooy ba maar day taali, laataa Sall di comprendre li xew ñu jaay ko jikkoy kabooy. Réew mi ko dajee naan man waaye daal la ngeen war a xam mooy Direction générale des élections bokk bloqué na Ousmane Sonko ca buntu ba. Le Regard naan man lii dëgg-dëgg mooy remontada. Las Badiane ci Tribune yéen kaay naan coow li mooy bloqué ay nit te Direction générale des élections def ko moo dul yoon. Moom Direction générale des élections ay sañ-sañam foofu yeggu fa, te dafa daal di wiyolo nag li nga xam ne moom moo di loi bi. L'Observateur naan man laataa ñuy lijjanti loolu yépp, attentat ba nga xam ne moom amoon na ca Yaraax, ñi nga xam ne ñoo ko def day ñi ngi wax yu doy waar yoo xam ne tax na ñu def attentat. Ñeenti nit la ñu woon ñoo xam ne ñoo attaqué bis ba nga xam ne ñaar ca faatu woon. Nee ñu yeneen ñetti attentat yoo xam ne cocktail molotov la daal di soxal, taqal nan leen ca. Démb lañ leen defeere, toppee leen nag juróom-ñetti mbir yoo xam ne maar day taali. Vox Populi naan attentat lu mu rëy rëy ci réew mi, bu leen mës a fàtte ni réew mi lu ëpp 125 ci candidat ni ki démb daal dina ñuy jëli seen fiche parrainage. F24 naan ma ne la ñan lankal fiche parrainage bi bot di compter la, waru leen, waruñu koo def. Yéen kaay bi naan maan waa PDS moom parrainage citoyen lañ yéet ba mu ñëw ñu ne ko kaay yow lañ taamu. Waxtu woowu ma ne la teer bi ci boppam daal dina yeesalaat dem ak dikkamam. Yéen kaay bi naan maan VG concert turbine ba tey naan man desal ak man ma xamal la ni njaaxare day daal dina judd ci lu bitig l'école bi, ndax nag bari na ci l'école yoo xam ne amuñu jàngalekat yu mag, ndax réew mi 250 ci jàngalekat ña ngi ko soxla ci Ziguinchor, te ba nii matale wuñ loolu. Ñu ne l'école nag ay bés bii nu jëm ci.
Wallaay.
Di ci dugal seen xaalis ni ñu ko defee ci Touba, def ko ci Touba ca kanam, def ko ci fi nga xam ne moom moo di Tivaouane.
Tivaouane.
Également ñoom it des ñu si ginnaaw, ku si nekk di si dugal sa xaalis. Et puis loolu nga dugal sa xaalis rek, lu am solo la.
Dugal sa xaalis, participer si. Daanaka yaa ngi participer lu suqali sa réew, mais yaa ngi participer si lu suqali diine ji nga nekk. Donc lu am solo, ku ci mën a dugal xaalisam nag ci dugal. Parce que tamit loolu sas la bu nga xam ne
tu vois des contributions entre guillemets étrangères. Parce que bu ñu yemale woon ci njaboot gi rek, xëy na tamit dañ koy rafetlu, mais dafa am ñeneen ñu bokk feneen ñëw di contribuer.
Di contribuer.
Tu vois des mourides contribuer à Tivaouane, tu vois des mourides contribuer à Medina Baye, tu vois même des mourides contribuer à Popenguine, des Tidianes contribuer à Touba, et cetera, et cetera. Donc ñun daal Sénégal moom bay ñun loolu la ñu am. Sant Yàlla, sante ko mag ñi.
C'est ce qui est magnifique. Maa ngi dajeek benn papa ba la sant, nee na ma Sénégal dëgg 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 naw naa leen ci diine, waaye ndax ni mu gisee gàmmu gi, màggal gi, burdi ni mu tëddee rek, mu ne macha Allah daal, ñun daal Yàlla deseluñu dara.
Dara.
Ah, ndax dañoo jógee ci carême dugg ci ramadan, jógee ci pèlerinage de Marial.
Marial.
Bu Popenguine. Jëm nag pèlerinage Rome.
Boobu dem nañ ba ñëw.
Dem nañu ba ñëw.
Dem nañ ba ñëw. Moo jiitu nag gàmmu gi, ndax dañoo dem ba ñëw rek ñu dugg ci burdu bi. Daal di dugg ci gàmmu gi. Macha Allah daal, macha Allah Sénégal.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Loolooy suñu doole.
Sant Yàlla.
Donc buñ ko caaxaanee, madame la maire Yakhara Wara Ndoye bu commune bu Rufisque Ouest, ñoo bokk commune maax moom. Bokk maire yi, nee na dafa namoon sa baat. Nee na dia Asma que sa voix me manquait. Voilà, Yakhara Wara Ndoye, ñu koy nuyu bu baax, ko am solo, engagé nag moom it ci lépp luy suqali Tëngéej, rawatina njàngum xale yi.
Ah, ça c'est
surtout Tëngéej, njàngum xale yi. Man école ba ma jàngee, école élémentaire ba Moussa Diallo, daf fay def lu am solo.
Ndeysaan.
Très bien.
Daf fay, man maa nekkoon président CGE bi, mais xam nga léegi rek.
Mag
Moom mooy loolu. Paalaa léegi gis nga bijaay ni muy génnee. Day xool léegi mu envoyé message bi ma classé madame la maire Yakhara Wara Ndoye. Ñu koy nuyu baax am monsieur le maire Alioune Fall Mar, ah. Gis nañu liggéey bu rafet bu nga xam ne mu ngi koy def. Madame Baye Ciss, ah.
Ak baax.
Ndeysaan.
Yii ñoom ñëpp laajte nañ la, yéen daal li tax ñëwal rek moo ma metti.
Non, dinañ ñëw jul gàmmuwaat bi. Noo xam nga liggéey bi rek, xam nga tamit, xam nga Simon boo amee équipe bu nga xam ne daf leen déployé, man gaa moom dañ maa épargne, wax fa dëgg neex Yàlla.
Simon daal il a bon dos.
Non, mais moom mooy defar équipe bi, ku si nekk mu yóbbu la. Xam nga gàmmu gi niñ ko war a dundee Kaolack, noonu lañ ko war a dundee Tivaouane, noonu lañ ko war a dundee Thiénaba, noonu lañ ko war a dundee Yoff.
Mais gàmmuwaat baa ngi ñëw. En parlant de gàmmuwaat, tu prends par exemple Medina Baye. Medina Baye aujourd'hui, on parle de gàmmu, mais à Medina Baye l'aspect international est très réel. Parce qu'il y a des talibés qui viennent du Nigeria, d'autres peut-être du Ghana, feneen ak feneen, de la sous-région. Donc ça c'est extraordinaire. Et puis il y a Ndiassane.
Ndiassane.
Il y a Ndiassane aussi dans le Ngénte bi.
Ndiassane, ce sera mercredi prochain en principe. Voilà, donc loolu yëpp.
Man ta ñàkk.
Sutura sunu borom rek.
Man ta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Am na nu muy demee tamit. Gàmmuwaat bi ñu takk jóg dem Medina Baye.
Waaw, nañ dem.
Loolu mën na ne.
Yaa ko tere ne.
Jeex na.
Aywa.
Ayca, yéen kaay groupe des médias, ñu xool kan moo yëg ci kaw turbine bi. Wala sax ban problème la ñu teg ci kaw turbine bi. Problème bi ñu teg ci kaw turbine bi, lii umpul kenn ne problème la.
C'est vrai.
Bu rëy.
Mbëkk mi nga xam ne bi ñu tàmbalee mbëkk ba léegi, nit ñi di mbëkk di dee, ñii di mbëkk di yegg, te ñii di dee ëpp ñi nga xam ne ñooy yegg, te terewul nag ba léegi gaañaa ngi mbëkk. Immigration irrégulière yi, nee nañu ñaar ci ay gaal yu yeboon ay waa Mangaan, 173 yu quitté Sénégal fii. Accosté nañu, mbëkk nañu sa Espagne. Xam nga loolooy mbëkk mi, da ngay daw ba mbëkk tefes, moo tax ñu naan kaan mbëkk. Ñoom mbëkk nañu, accosté nañu foofee sa Espagne. Nee nañ rek diggante weeru septembre bii, lu mu gàtt gàtt 4000 yegg nañu foofu.
Ci toll ci 4000.
4000.
Ci Yàlla.
Ñi ngi yegg, waaye ñi ngi delloo si.
Waay waay.
Même ñi jël yoonu nag nagar, man moo tudd Nicaragua, xaw ma lan.
Nicaragua.
Nicaragua, États-Unis, ña dugg ñu si bëri ñu ngi leen di andiwaat. Wallaay ñu ngi leen di andiwaat. Ah billaahi, bii nii fii xoolal loolu, ñu si bëri andiwaat nañu leen.
Wallaay.
Dem nañu mais andiwaat nañu leen. Imaginer nga jël lu mat, dégg naa yoon bi lu mu gàtt gàtt 3 millions yi dana teg pour nga dem.
Waay.
Pour nga jël yoon boobu noonu, 3 millions yi dana teg. Imaginer nga jël sa 3 millions dugg ba pare.
Ñu génnee la.
Ñu génne la. Nga ñëw faxas say loxo. Doo duggaat.
Dootoo mën a dugg.
Dootoo mën a dugg, dañ lay figé.
Ñoo loxoy nen.
Dootoo duggaat, dañ lay delloo si. Te 3 millions yooyu ni nga ko dëbb dëbbalee fii ci réewum Sénégal ba yóbbu ko, boo ko dëbb dëbbalee mën nga si tegaat yeneen 3 millions, continuer sa liggéey fii.
Dëgg la de.
Ba kër baa ngay mën a demande, parce que du lenn lu dul da ngay dem ñaani visa ñu may la. C'est vrai que nag rendez-vous yi metti na lool, nañ waxante dëgg fii ci réewum Sénégal nag, nañ ci wax. Am rendez-vous ci ambassade yi, Am na rendez-vous yoo xam ne peut-être yenn ambassades yi moom bien boo nga xam ne at mi di ñëw ngay doog am rendez-vous. Boo ko bëggee teg ci yoon. Lu ko mooy da ngay fay. Da ngay fay lu mu gàtt gàtt cent yi dana teg ci rendez-vous. Dañu waxante dëgg, amaana rendez-vous yi bu yomboon. Rendez-vous yi bu yomboon, xale yi duñ jël yoon bii.
C'est vrai.
Soit da ngay dem tenter may ñu la, nga toogaat xaar dem ñaanaat parce que rendez-vous yi yomban.
Politique de demande de visa.
Donc nañ ci bàyyi xel. Loolu dañ ci bàyyi xel, metti na lool nag pour am rendez-vous fii ci réewum Sénégal. Tribune yéene kay ne en tout cas lu mu ci manti doon, màngaan gi de mu ngay wéy ba léegi, njaw mi ngi wéy desu xambin. Jamono joojee nag laata may ñëw ci lii, ubbiteg l'école bi dikk na ba noppi. Ubbiteg rek sa diwaanu Ziguinchor, xam nga ne am na fay l'école lu ñu fa caxat caxatee woon ci defante gu mujj gi. Te ay jàngalekat yi manqué na lu toll ci 250 jàngalekat. Xel nag mu ngay teey ci ubbiteg l'école gii. École boo xam ne boo fekkee classe boo xam ne amul ay jàngalekat, lan mooy rentrée des classes ba? Xale yi bu ñëwee fa la ñuy dem? Bu fekkee classe yoo xam ne dañu ko caxat caxatee, yàq ko, taal ko, xale yi bu ñu demee jàng si fa la ñuy dem? Kon rentrée des classes bi ubbi tey jàng tey dana xaw a jafe lool sa diwaanu Ziguinchor. Yéen kaay groupe des médias moo ko wax. Tribune ba tey daal di ñëw ci Doura. Mais Doura mi mission lay dox wala?
Il est du l'ex Pastef.
Mais Doura kon tàmbali naa wane boppam de.
Ah waaw.
Doura naka lañ ko installé? Lat Diop jox ko lenge yi. Mu toog ci siège bi nekk li may njëkk def mooy la nga fi liggéey yow ma liñ bat ko xool ko audité ko.
Je t'avais dit que c'était un expert financier, oui ou non?
Waaye léegi loolu daf ko def parce que expert financier la, daf ko def parce que lan? Yow daal foofu nga ko teg.
Nee naa la liggéeykat la, liggéeykat nii lay def.
Très bien Doura.
Ñaw très bien.
Doura liggéeykat bi mu doon. Nee nañ la directeur xale.
Directeur xale.
Directeur xam-xam.
Directeur bopp.
Directeur bopp. Doura mii nee na li mu am ci boppam bii xam-xamam bopp expert financier gi mu noonu ni ko Asma bàkkee fii.
Ñaw.
Nee na mbooti Lat Diop ci boppam lay dem liñ bat.
Je suis fière de toi.
Ni muy liñ batee mbooti.
Ah non non, ni muy liggéeyee.
Doura na moytu di dóor de.
Doura moom nee na mbooti Lat Diop bi salonaas lay dem liñ bati. Engagé na de.
Engagé kay.
Doura yaa ngi engagé koo xam ne nii. Doura ah yaa ngi engagé koo xam ne nii. Ah Lat Diop la engagé de.
Li mu def pour man c'est normal.
C'est normal.
Ah bah voilà.
Dëgg.
Parce que ku ñu fal dénk la alalu nit ñi, xaaral un jour tam ñu teggi la, te buñ la teggee yow ci sa bopp yaa war a rendre compte. Boo ko deful sañ nañoo xool la nga yoroon. Mais moom, comme commencé na ni nu góorgóorlu ba moom tam bu fa jógee, bu ñu defee leneen, bu ñu audité du ñu am dara lu ñu koy joxoñ.
Justement.
Lu am solo.
Waaw.
Nous préparons un élève un sac pour les plus démunis.
Oh, c'est magnifique.
Ok, man la bëgg a def parrain bi ndeysaan.
Oh, kooku de am na xalaat bu rafet.
Neel am Asma, Chimère et les autres sas naa leen ku nekk un sac rempli de fournitures. Ñu ñëpp nañ ci jàpp.
Avec grand plaisir.
Waaw, matinal bi nañ ci jàpp.
Parce que saagu kese moom.
Saagu kese. Léegi ñun waa matinal bi ku nekk na ci jàpp.
Règle ak tout.
Mooy sa fans bi Yaxara Wara Ndoye.
Waaw.
Waaw, liggéey bu am solo lay def ci wàllum jàng. En tout cas Dora mi nee na moom liggéey bu am solo dana ko def.
Je vous ai dit.
Ca LONASE.
C'est l'aigle royal du Fouladou. L'aigle ne vole pas avec les autres oiseaux.
Asma nag man D'accord ma ci ni nga koy bàkkee ni yéeg jëmale kaw nag de, du ma d'accord de nag tamit nag. Léegi hyperbole la.
Non.
Man maa ngi taxaw bàkkuma sànq ba léegi, mais moom mu téye Dora mi di bàkk bàkk bàkk, damay fiir de.
Te Doura di dóor rek.
Waaw, damay
Wallaahi duuraaw ma ko, dóoru ma ko.
Damay fiir de.
Damaa xam jikkoom, bul fiir. Ni ma xamee sa jikko, l'homme.
Mais bàkkee woo ma ko.
L'homme de l'information du matin, du lundi au samedi. Ah,
Boobu moom doo ma ko jàppee, boobu coono la. Abdourahmane Balde en tout cas nee na daal moom mbooti Lat Diop mi dana ko def. Bu fekkoon nag ku nekk ku ñu andi balaa nga toog nga def audit la fa nekkoon dana am solo lool, comme ni ko Simon waxee. Lu am solo dañ ci bàyyi xel. Parce que li fa nekk il faut nga liñ bot ko ba pare. Xam nga ni ñaan il faut tourner la page, mais balaa ngay tourner la page bi ku fi nekk da nga koy relire ba noppi. Xam la ca nekk, erreur yeex détail yeex yooyu nga mën a mën ubbi beneen page ngir mën a mucc ci la fa xewoon. Très bien Doura. Yéen kaay daal ni siy dikk na également ji sunu doom ji nga xam ne moom mooy VJ. Ah, VJ sunu doom la di. Papam tamit mooy Balla Pereira. Du moom. Yaayam du Ourey Thiam.
Waaw.
Sunu ñoom ñaar ñëpp di sunuy nattaangoo. Balla bi ñu dajee fan yi ci bureau bu passeport rek ñoo ngi waxtaan. Ndeysaan doom ji yaru nag.
Waaw.
Fu mu nekk nii dañuy réaménager li nga xam ne moom mooy horaire yi ci TER bi.
Ngir concert bi mu war a amal. Nee suñu doom ji laf cat.
Laf cat kat, yàlla na gudd fan.
Yàlla bu la cat dugg.
Amin waay.
Fi nga teg nii yow daal, ni nga ko defee nii yaru, gis ñu ko ci benn détail. Mi ngi ci mouvement, mi ngi def peut-être son bu style musique bu nga xam ne ni peut-être ay moromam ñu ngi koy def, ñu gis na nen nañuy doxale. Mais moom ci yar la ko teg. Ci teggin. Mi ngi def musique am, mais ci yar ak ci teggin lu mën a nekk la. Gis ñu ko ci benn détail. Continuer loolu. Buñ la dégg ci benn détail, buñ la andi ci benn cas. Waaw.
Nijaay mooy wax ak yow.
Ah kay.
Ko Vigi.
Bu papa yaroo. Ñu naan nee na moo ji baaba moo ji. Bingal ba na taama. Waaw. Bu bàyyi yaroo, yaay yaroo, doom man tabon. Nee na moo ji baaba moo ji bingal ba na taama.
Man Mame Mbaye dama la fan.
Maa la wax ni man maa ngi fépp. Maa ngi fépp. Léegi nag ñu ñëw ci Ali Kala ji, sama waa ji Idrissa Thiaw mu nekk Tëngéej. Écolo bu mag bi. Nee na fu mu nekk campagne bi utum signature yi bu passé, campagne ma loger mooy ñëw.
Waaw.
Mooy ñi nga xam ne ñooy tambaambalu, ku si nekk léegi da nga ut foo loger. Coalition boo loger. Ma nekk sama émission bi nga jël tuddee ko ñii. Nee na ma loger moom mooy ñëw, campagne ma loger. Non, gars yi dañoo inspiré ba nga xam ne.
Émission bu am solo booy def, c'est important.
Incidemment donc l'épreuve fatidique pour les candidats. La DGE donc n'a pas imposé aux candidats de choisir le type de parrainage, estime Lass Badiane. Nee na amul pour imposer, n'a pas à imposer. Borom caaxaan baaxul, Lass Badiane.
Waaw.
Nee na ko yow direction générale des élections amoon ñun ban xeetu parrainage nga ñuy imposer. Yow daal joxe say fiche sa nga bàyyi ñu.
Ñun ñooy
ku nekk dem dàq sa wërsëg.
Waaw, parce que ñetti fiche moo am.
Waaw.
Benn fiche pour bu dee parrainage député. Beneen fiche bu dee parrainage des élus ñu mel ni maire yeeg conseiller ak président conseil départemental, ak beneen fiche pour le parrainage citoyen.
Citoyen. Waaw, jeex na. Ku nekk nag xool tànn sa bu la neex la. Boo si la wóolu sa bopp demal. Babacar Diop docteur ba new nag nee na wàllum organisation zéro. Parc Lambaye la ko mbiri di saf. Kenn xamul fooy teg si tànk. Mbiri daal daanaka des na yëngal. Walf Quotidien ne da ngay fatt fii ñu fël fa ca des. Waa Pastef fu mu nekk nii ba ñu seen candidat, seen mandataire ba mu demee bu Pastef wala Pastef ba nga xam ne dañ ko tas, dañ ne ko mukk du ca dal, kenn du la jox fiche bi. Waaye ñu fël feneen andi ñeenti doomi pendanaar ñoo ngi nii fës ne taxaw nag ñoom it dem jël ba ñu récupérer fiche yi fës ne dem. Xaw ma nag si ban bannière la ñuy demee comme ni nga ko waxee. Bassirou Diomaye nii, Guy Marius Sagna ak ka ca des, ñoom ban ci la ñuy demee?
Xanaa sañu ñu fa déclarer Pastef de.
Ah, ñeent ñu taxaw ku si nekkaa nga sa fiche. Xaw ma nag parrainage bi ñu koy doxale. Mi ngi nii ñu ne nag neexul ba neex. Sud Quotidien nee na DGE dafa invalider Ousmane Sonko ndax ba mu demee moom mandataire am yóbbu li nga xam ne mooy lettre bi war ne Ousmane Sonko moo ko signé ne que maa la yónni. Ba mu demee di récupérer dañ ne ko mukk du ca dal. Ce refus n'est pas conforme aux dispositions du code électoral. Ndiaga Sylla mooy ni xamle, expert électoral la. Djibril Gning bu GRADEC feelu ko ca wet ga, moom expert électoral la. Si le refus de la DGE est établi, il est manifestement illégal, antidémocratique et discriminatoire. Ndax nag dee nañu DGE amul benn prérogative bu koy may ni mu ne yow yaay bokk, kii du bokk, keneen ka sa des mooy bokk. Fiche la ñu ko laaj naka joxe. Conseil constitutionnel ñooy validé. Kon ani lan moo tax direction des générale des élections bañal mandataire bu Ousmane Sonko mi fiche bi, bañ koo jox fiche bi, modèle fiche bi? Ani lan moo tax ñu bañal ko ko? Yéen kaay bi daal dina siy dikk. Nee nañ dëgg sërëx la de. Enquête yéen kaay nee na présidentielle 2024, l'ultime piège.
C'est ce dont je parlais tantôt.
Le parrainage n'en demeure pas moins dangereux pour les candidats. Les fiches de parrainage refusées donc au mandataire de Ousmane Sonko. Yéen kaay bi di na si Abbas Sall numéro 2 bu PASTEF, candidat à la présidentielle. Idem pour Dame Mbodj. Ah, Dame Mbodj ma nga ca. Plusieurs candidats sont dans l'incertitude.
Dame Mbodj nag, trop d'ambition tue l'ambition finalement.
Yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Coow la amoon ca port autonome bu Dakar, Mountaga Sy finalement.
Ah, jàmm am na.
Waxtaan am na. Waxtaan déggoo, mais waruñu woon a bàyyi ba yëngu-yëngal am.
Commerçant yi de ñi fi ñëwoon keroog newoon nañ duñu dellu ginnaaw dañu.
Dellu ginnaaw.
Ay lay la.
Dellu ginnaaw.
Lii de moo gën.
Dellu ginnaaw. Yàlla baax na. Yàlla bëri na sutura.
Mais Mame Mbaye, ils ont expliqué pourquoi la cherté de la vie dernièrement. Nee nañu Li ñu leen di fay ci ay fayloo ci ay taxes moom la ñuy retrouver sur le produit, yokk daal di yokk seen ay prix.
Lan moo ko waral?
Ouais, parce que commerçant du perte.
Voilà, parce que commerçant normalement du perte. Dañuy garer sa bateau, sa conteneur.
Def exprès ba plus de 10 jours passés, tegaatal la ci yeneen taxe ba conteneur yi dajaloo foofu. Donc loolu lañ doon grève et c'est à juste titre.
Yàlla baax na.
En tout cas.
Faram pàcce nañ ko fii ci émission Suba Teel bi.
Dëgg la.
C'est l'effet lan du oil and gas du Sénégal qui commence à nous rendre ivres. En non, gars yi dañuy seetaan di commenter ñoom it. Kii mi ngi depuis Mali kaay.
Waaw.
Assane depuis Mali kaay nee na xetu gaz bi, pétrole moo ñu commencé mandiloo ñun ñi.
C'est exploité guñu ko.
Bóor na Yàlla.
Am na ci commentaire u démb yi ku ma gis, c'est par hasard parce que moi je lis rarement les commentaires, ku ñu envoyé message de Yamoussoukro en Côte d'Ivoire.
Oui, c'est vrai.
Hier matin.
Oui. Il envoie tous les jours.
Ouais.
Non, dañuy topp biti réew. Tafa depuis Mbour, ñu koy nuyu bu.
Maa ngi nuyu waa Abidjan.
Très bien.
Waa Abidjan. Les Échos yéene kaay nee na entre inquiétude et satisfaction. En tout cas ñoom waa PASTEF dafa mel ni ñu ngi ubbi beneen, jaar nañu ci parenteer bi ut solution. Waaye ndax candidature yu bari yi nga xam ne moom la ñuy bañal waa mouvance présidentielle bi, ñoom waa PASTEF, est-ce que dina baax si ñoom? Li ci kanam raw liggéey. Les Échos dikkaat ci réunion bi nga xam ne daanaka dañu ko convoqué tey ji. Mat président Macky Sall convoqué na réunion secrétariat national bu parti bi tey jii. Waa APR depuis 3 mois kenn wootewu ko nag. Lañ fay waxtaanee, xam naa dañuy waajal takk.
APR authentique bi la ñuy waxtaanee.
APR ñi nga xam ne fal meewu APR la ñu naan.
Voilà, les authentiques.
Ah ok.
Les authentiques qui sont en ce moment frustrés.
Ok, frustré, après ñu waxtaanee ko rek.
Waaw, loolu.
Sonko s'en fiche, yéen kaay bi dikk na si Diomaye Faye, Birame Souleye Diop, Guy Marius Sagna, plan B. Kan moo ci plan B bi? Parce que au début dañ doon bañ ne soxla ñu plan B, benn plan la ñu am.
Naxaate la woon rek.
A ba X Z Y, benn plan la mu di Ousmane Sonko. Fu mu nekk nag plan B mi ngi waaj a génn. Xamuñu ndax Diomaye Faye la, Birame Souleye la wala Guy Marius Sagna.
Diomaye, il est pas en prison? Non, il est sorti.
Diomaye génn na wala génn na?
Il est sorti.
Ok, kon mi ngi ci biti.
Mais Birame Souleye a plus la posture.
Nga ne moo ëpp, moo yor posture.
Ouais, il a plus la posture.
Guy Marius Sagna nag moom mi nga xam ne mi ngi wër borom France dégage.
Oui, mais li ci mouvement du ci président.
Du mouvement que dugal Assemblée nationale.
Ah, loolu mouvement, loolu législative la woon rek, mais présidentielle c'est autre chose.
Sénégal gii moom la bett sax bu jékki-jékki jël yaahu jaal def ko sa palais ba. Non. Sénégal dafa neex, mënuñu fal, mënuñu fal, folli lañ Dinañ folli mais mënuñu fal.
man.
Man damay ragal après février dina am l'association des anciens candidats à la présidentielle.
Sérieux? Eh, bu la bett de.
Dañoo bëri.
Non, seen CV na am rek candidat laa woon.
Élection inclusive, oui, mais bon, lii nii quand même. Ah.
Yow moom laa dem, am na ñoo xam ne parrainage yi ñoom mënu yoruñu sax carburant bu leen yóbbu ba Thiès wala Bargny gii.
Bu ñëpp jàllee de problème la.
Fu ñu jàll jëm, ñëpp dañoo mën a jàll.
Déjà
Ils vont juste nous créer plus de doublons.
Nekkul bulletin unique, léegi yow nga war a sëgg.
Candidat bu ne di nga ko tiireel au minimum le fichier électoral plus la moitié.
Xaalis boobu. Ñaata la si xaalis?
Fichier électoral bi bu dee 7 millions, di nga tirer pour candidat bu ne 7 millions de bulletins, ba pare defaat moitié bi, ça veut dire 3 millions et demi.
C'est pour ça que je parlais tantôt de sabotage. Je parlais tantôt de brouillon.
Di wax ma laa bouillon waaye.
C'est ça ressemble au sabotage.
Sombi gerte yooyu la. Kenn du xam fooy teg sa tànk. Yàlla baax na, Yàlla bëri na sox, Yàlla bëri na, Yàlla mu ngoog. L'info yéene kaay début des œuvres, dañoo sonn. Yàlla bëri na sutura.
Wallaay.
Élection avant l'heure, waxu laay élection avant l'heure de, waaye fu mu nekk gaa yaa ngi defante comme pas possible. Wilane: pour que le choix de notre candidat soit assumé par nos bases, le Parti socialiste recommande à Benno Bokk Yaakaar de demander aux militants des partis membres de lui accorder massivement un parrainage citoyen. Abdoulaye Wilane mooy wax. Maguette Sy bu PDS, le parrainage moom ci boppam Karim Meïssa Wade moo ko signal ne que yow yaay mandataire bi. Kon nag Karim day ñëw de. Kon leer na léegi Karim dina ñëw. Parce que mandataire am dem na jëli ji.
Déet.
Ah.
Mandataire am dem na waaye gisuñu Karim.
Ku yónnee ndaw kay, c'est parce que di nga ñëw.
Man gisuma ko, duma gëm.
Non, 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 Karim dina ñëw nag. Karim dina ñëw nag.
Waaw.
Avant investiture bi.
Loolu nga yaakaar.
Avant cérémonie d'investiture bi nga xam ne Waaye dama jaaxal dek tapis rouge yi ñu defoon sax laale nañ ko.
Loolu nga yaakaar.
Décoration yi ñu defoon sax laale nañ ko ngir accueillir ko.
Pour bañ mu pënd.
Pour bañ mu pënd, xëy na dañ l'honorable député Mame Diarra Fam xëy na bu ñëwaat jotee mu wutaat yeneen.
Suñu papa Doudou Wade nee na moom dana ñëw.
Dana ñëw te moo jiite woon délégation bi sa Tiwaawoon defe naa.
Waaw, moo ko jiite woon.
Bii Karim Wade yebale woon.
Lu am solo.
Maguette Sy mii Mooy mandataire ba Karim a ko yebal. Et comme Karim dana ñëw. Non, Karim, imagine ngeen Karim ñëw ci ñii ci fi ñu toll nii, campagne bi jot, Karim Meïssa Wade ñëw. Ba ñu baatare waat carte yi.
Je ne crois qu'en ce que je vois.
Non, supposons rek mu ñëwoon. Ah si moom carte gi moom dañ koy baatare waat.
Kon nga xam ni ñun sénégalais yi ñoo doy waar.
Cuubu.
Ñoo mën a cuubu.
Am na temps yoo xam ne boo nee Karim, ñu ne na fay xaalis bi. Waaw, moo ko jël peut-être fii, waaye fu mu nekk ñoom ñoo naan na ñëw, na ñëw, na ñëw. Fii lañ fi xola élection jot, ñu jëlee fi maam Abdoulaye Wade. Maam ñëwaat fi, ñu naan gaan góor ñi baal ñu. Dañoo juumoon. Non, sénégalais moo jonge.
Góor gi dolli ñu.
Góor gi dolli ñu, doy dolli ñu. Non, sénégalais moo jonge. Sénégalais dafa jonge. Maguette Sy nag nee na le parrainage citoyen permet de maintenir l'animation de notre parti jusqu'à l'élection présidentielle. Comme ñoom leer na, parrainage citoyen daanaka moom la ñu tànn. F24 réclame des sanctions contre le gouvernement auprès de la CEDEAO. Waaye F24 bi du ñu noppalu, ñoom ñu ngi réclamer ay sanctions ba léegi. Kan moo desite F24?
Bougane mi ngi fanoo.
Bougane da nga ko gisee ci réunion M24 yi, donte nee na mi ngi ci 24. Xam naa moom mi ngi may seetaan naan maan kii est-ce que Nit la.
nit la?
Man maa ngi F24, mais xam naa ne xola yow seen rencontre yi mujj yëpp gisoo ci présidente Aïda Mbodj ñii.
Mais parce que ñoom ñëpp ñoo ngi ut parrainage.
Mais nag Habib Sy nga ciy gis. Ak kan?
Te Habib Sy.
Déthié.
Habib Sy sax dégg naa candidat la.
Moom it candidat la.
Ah waaw. Nu muy def ba du doon.
Borom ndax xale yaa ngi yëngal.
Nu muy def ba du doon candidat?
Non, Habib Sy.
Mën nga jiite kuréel goo xam ne ñëpp candidat lañu ba mu des yow.
Mame Mbaye, je t'investis la semaine prochaine à l'élection présidentielle. Mais franchement quoi.
Nga investir ku lébu yu bëgg. Habib Sy mën naa añ ba pare sieste, wàcc nànk ci escalier yi di laaj ndax xale yaa ngi yëngal. Da nga toog ak sa njaboot wala naan ataaya. Léegi doomi jàmbur ñoo nekk si biti di xeex, di reyante, ñuy sox bal, loolu du ma ko baal. Xamuma, xaw ma ko nag.
Lu toll ni Yewwi Askan Wi ak la ca nekk ca candidat.
Waaw.
Yow ngay coordonné Yewwi Askan Wi te doo doon candidat. Ah, il faut nga jéem.
Erreur la, erreur la. Kon nag Habib, nekkal candidat, dëgg la sa bopp. Habib candidat la.
Déthié Fall nag.
Déthié borom 90 degré candidat la, moom laay voté. May mën a Bousso, maa ngi dégg ne tey day def point de presse bu mu leen man na candidat. Super Linguère moom candidat la.
Ndaw bëri.
Waaw, ñoom waa Bougane mi ngi F24, candidat la. En fait déclaré nañ seen candidature bokk, kenn xamul kan mooy candidat fu mu nekk nii. Ki bokk ak ki bokkul ñu xamaguñu.
Ousmane Sonko candidat la.
Ousmane Sonko en tout cas, démarrage des opérations de parrainage bi, bu fekkee candidat la, waa DGE ñoom dañu ko bloqué pour le moment, joxuñu ko fiche bi. Nan lay def ba ut ay signature xañoo xamaguñu. Le Regard yéen kaay ne la remontada fu mu nekk nii nag, dañoo fatt buntu, fàtte tëj palanteer bi, ñoom ñu jaar ca palanteer ba.
Mais justement, si aujourd'hui Birame Souleye, Guy Marius Sagna, Bassirou Diomaye Faye arrivent à avoir cette liste de parrainage convoitée, léegi bu ñu investir derrière Ousmane Sonko nag, ñoom lu ñuy def?
Ñoom nan la ñuy demee laa bëgg comprendre, ci ban bannière la ñuy demee, ndax dañuy bokk demandoo?
Mën na nekk.
Je comprendre moo fait.
Ku ci nekk bu amee sa mouvement, mën nga déclarer. Léegi sa parrainage peut-être mën nga ko jàppale sa morom, wala mënul demee noonu.
Kii jàll, après ñoom ñu nekk ci ginnaaw.
Ñu nekk ci ginnaaw.
Ah, si ñoom ñett ñi, ñeent ñi. Kii jàll rek, après ñu seet ñi nekk ci ginnaaw.
Nañu xaar carte gi gën a leer.
Mais lépp, mais ñëpp noonu la ñuy def. Majorité présidentielle da lay wone kii jàll ci parrainage ñi seet dañuy rangé wu ah.
C'est ça.
Wala bu ñu demee deuxième tour, ñi seet dañuy rangé wu. Nañu waxante dëgg. Ay calcul politique la. Ñoom it politique bi, il faut nga mën def ay calcul boobu ci bëggee génn. Loolu la ñu def. Waa ex Pastef wala Pastef, loolu la ñu def. Calcul la. Boo tëjee buntu, tëj palanteer, ñoom duñ xaar nga wàcc ci rideau, dañuy ut feneen fi ñu jaar. Te puis looloy politique gu Sénégal.
Janax day bëri pax.
Da ngay bëri pax. Jamono joojee pax bi nag mu ngay gën di yaatu ci diggante Lat Diop ak Doura. Lat Diop dans le collimateur du nouveau DG Abdourahmane Baldé, cay Yàlla.
Mais s'il n'a rien à se reprocher, il n'y a pas de problème.
Ah, Yàlla baax na. Ay mbootam daal leen lijjanti, bu fekkee na fekk ay mboot daal xamuñu. Bés bi le jour nee na Serigne boobu mii candidat la présidentiel, lijjantil Kaolack. Soo
Mame Mbaye mi, Mame Mbaye, maa ngi comprendre tax saa yooyu wax rek vues yi yokk ak commentaire yi. Je te comprends maintenant.
Xam nga loolu laa bëgg su ma waxee naa ñi may yàq lu mel ni xeme ma nit may dóor rek.
Faale woo leen sax.
Le Point yéene kaay. Ah, le point nag, le point nag, le point. Kan la jël? Arsenal politique piloté par Pape Thiam. Pape Thiam a ngi bu Diourbel d'abord. Naataange askan développe lan développement au carré, coalition Sénégal d'abord, win to win. En tout cas ñii ñëpp la dajale de.
85 représentation politique, association, ngir lan mën a gunge Amadou Ba.
Ñaaw.
Ñoom ña nga ca attentat bu Yaraax ba, déggu metti ga, cocktail molotov yi, ñaani ci lakk ba xëm. Yéene kaay bi daal dina siy dikk. Le film de la traque, les identités des mises en cause et leur modus operandi. Il serait impliqué dans trois autres attaques au cocktail molotov. Ñañu jàpp noonu ndekete cocktail molotov seen yëpp la woon, dañu ko maîtriser. Arrestation de quatre individus impliqués dans l'attaque du bus qui a fait deux morts. Déféré au parquet démb ci àjjuma ji, poursuivi pour huit chefs d'inculpation. Ils ont bénéficié donc d'un retour de parquet. Yéen kaay bi dikk na ci président Macky Sall tamit, daanaka nag woote na réunion bu secrétariat national bu APR, conférence des leaders la woote ngir nag ñu xool nañuy tojee seen bopp ganax.
En tout cas.
Ah kay, foofu la ñu toll de.
D'accord.
Foofu la ñu toll de. Est-ce que dama dem ci Odia?
Waaw, mi ngi noonu.
126 candidats.
Ça ne va que augmenter.
recensés, Déclarés.
Ça ne va que augmenter.
126.
Ça ne va
Heureusement, c'est des candidats à la candidature.
Waaw.
Heureusement.
Ñi taxaw ne ay candidats la ñu. 126.
Ak ñi ñëwagul.
Waa, ak ñi waxagul.
C'est manquer de respect à ma patrie, c'est mon point de vue. Le commentaire est libre.
Mais am na si ñoo xam ne da lay wóor ne yow ñii pour.
C'est manquer de respect à ma patrie.
PDS lancé nañu benn vaste opération. PDS a ngi ci de, mi nga ca liggéey ba de. Le mandataire de Sonko recalé. Odia, lu mu wax? Odia dafa ñëw ci man nag ki ñaan di tey xaw ma kan la. Odia ki mu andi tey ah.
Un politicien, un gestionnaire anonyme.
Waaw, parce que nag Anonyme, anonymat. Koo xam ne nii daal fu mu nekk nii teg na.
Lekk na Lekk na ba suur bañ a gokki.
kopparam teg. Waaw, léegi nag.
Te xaalis bi séddale ko, ñii avocat la ci war a jël, ñii mu seet ay sëriñ ñi ko mën a jàppale, wala presse bu ko mën a noppi ci ay mbiram.
Jàppal tànk.
Presse bu mën a noppi ci ay mbiram, li ci des kan la?
Gis ngeen téere bi ci digg bi.
Avocat.
Waaw.
Ak médiation pénale, waaw.
Médiation pénale, buñ la nee kaay nga ne bon, comme 1 million ngeen may toppee, jël leen 500 000.
Waaw.
Mooy ñi ñu war a auditer rek. Léegi fu mu nekk dañuy teg xaalis bi, kii dañ koy jox sa sëriñ ba mu ñaan pour audit bi bañ a jàll. Kii mu jox kay journalistes yi nga xam ne ñoo koy taxaw di ko bàkk, di ko wax liggéeyam bu baax. Et puis presse bu nga xam ne nii tamit ñoo koy waxal ay mbiram. Loolu la ñu ne neexu de. Waxuma nag kenn.
Moo tax Presse bi war nañ ko càmbaraat bu baax a baax.
Non, dafa am presse ak presse.